Te autorité responsabilité mooy bu gisee loo xam ne du yoon mu wooce.
Ci loolu préfet bu Louga jël ay dogal yu bees, bokk na ci xayma li mu Jakarta yi nga xamee ni si ñooy daw transport ci biir Louga.
Liñ ci namm mooy ñooñu dañu bëgg ànd ak waa mairie ñu seetal leen ay gilet. Gilet yooyu day am numéro boo xam ne day nekk ci ginnaaw, bu nga xam ne day mandargal ne kii conducteur Jakarta bu def transport la, numéro am lii la, contact am lii la, ak leen loo xam ne information bu ñu ci war a def la. Ba pare ñu fexe ba dimbali leen ñu mën a am ay casque.
Ginnaaw mesure yooyu, préfet bu Louga dolli ci jël ab arrêté bu nga xamee ni si day tere Jakarta yi ñuy daw à partir de minuit ba 6 heures du matin. Ay leen tamit ñuy yàpp ay bàyyuma surcharge yi ak itam ku amul 18 at di dawal Jakarta. Waaye itam baaful yi nga xamee ni si moom la ñuy teg ci Jakarta yi, foo toll di dégg seen musique yi, loolu yëpp arrêté bi tere na ko. Enregistrement yi nag tàmbali nañu ko altine ba fi mu toll lu ëpp 300 Jakarta daal dinañ leen di xayma.
Ñu dem ca quartier Sinthiou fale ca Wakam ak lu jëm ci nawet bi nga xamante ni mi ngi yegg si, problème assainissement yi feeñati it ca gox boobee. Askan wa ñoom la ñu wax moo di dañu am ay jafe-jafe ngir lu jëm ci wàllu évacuation ndax taw yooyu, ba tax na it foofee bëgg nañu ci ay saafara. Gis nañu ni mbedd yu xat ya bokk na look ca la ko waral, waaye it loolee du yombal liggéey bi nga xamante ni ñoom bëgg nañu ko. Mame Biram Diouf moo fa doxantu.
Fii ci quartier Sinthiou nekk ci Wakam, ndox mi fi wàcc nag bariwul, waaye dundalaat yenn jafe-jafe yu ñuy am ci nawet.
Ñu sonal daal mooy canalisation yi, affaire dafa fat te ndox mi amul fu mu jàll, mooy dëkkuwaay bu xat bi. Waaw, vraiment buñ ci mënee dimbali moom ba ñu mën a am ndox fu mu am yoon bi mën a jàll, dina baax trop.
Amuñu benn jafe-jafe lu mbedd yi daal, boo génnee daal mbedd yi dañoo yàqu ban beex, loolu daal moom lañ am. Problème beneen bi mooy suñu lampe mbedd bi tàkkul, day tàkk ak fay.
Suñuy doom yu góor yi ñooy jël ay peel di ko ŋacca di ko may yoon pour ndox mi jàll. Sama doom bu góor bi mu ñëwee léegi, Issa Ndiaye, wàcc liggéey fii yëpp ndox la woon, moo doon tubba ay suuf di ko sotti pour ndox mi dem. Noonu la demee, suñuy foos yëpp fees na.
Bu ñu agsee nag ci jamono ji ci at wi, ñi fi dëkk daanaka duñu nelawati.
Parce que bu nawet bi commencé rek, ñu du xale dootuñu génn, parce que fii li day dagg fu ne, courant yi dañuy coupé, dañuy fay, waaw, te wóorul.
Ah, dañ siy jóg rek ay ak matuwaay rek, bu tawee rek ñu daal di téye suñuy doom ñu bañ a fo si ban bi. Waaw, loolu daal la ñuy def. Ah, kër gi kay moom dañuy defar ba mu set moom, tuuri mbalit di raxas duus si defar ba mu set.
Mbedd yi ni ñu tëddee, kër yi sës rëkk bokk ci liy defar dëkkin wi ci biir dëkkandoo yi, waaye bokk na ci jafe-jafe yu muy jur mooy ñu génnee kenn ci ñoom bu tawatee teg ko ci woto.
Suñuy mbedd xat na xat boo xam ne bu Yàlla defee jàmm salaam te yow boo feebaree ñu war lay génne fooy aw. Su nit génn àddina dañ koy jàppoo ba ar ba cimetière ba, am ñu fuñ ko dugal, am ñu oto buñ ko teg fuñ koy teg. Fi ñu mbeddee dafa xat, amuñu fa oto jaar. Lu ñuy fës kay ne bu ñu Yàlla mayoon fi yaatu ñu dem fa, parce que ku nekk sañ ngaa yaatu. Ñàkk pay kañ ñu fi teg.
Gën a yokk assainissement bi ci quartier Sinthiou fii ci Wakaam doon bëgg-bëgg goo xam ne ni ñi fi nekk bokk nañu ko.
Gërëm ko bu baax Mame Biram Diouf moomee ñu doxantul ca Wakaam. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, dinañ am gan ci xibaaru digg bëccëg bi, Alioune Tine, directeur régional Amnesty International, moom la ñuy dalal. Kon monsieur Tine, ñu lay nuyu.
Maa lay nuyu di la sant, di nuyu seen téléspectateurs yëpp.
Di kon rafetlu teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Dañ koy tàmbalee rek ak lu jëm ci wàllug politique ak projet de loi bi soxal code électoral. Ñàkkul suivre nga actualité mu jëm ci assemblée. Ku jegi ñoom d'accord ñu ci parce que consensus bi ñu ci doon séntu amul. Boobaak léegi yaa ngi koy suivre, bien que xëy na yéen ci société civile bi ngeen gën a féete, ndax xel dal na ci lu jëm ci législative yi ak 2019, juboo gi ñuy séntu ak dal, ndax lii du ko yàq?
Waaw, damay tàmbali di wax ne waxum li may wax du ci turu Amnesty, waaye citoyen Alioune Tine bi mooy wax. Te it yàgg nañu liggéey ci observation élection. Élection dafa am solo trop, te élection kóolute rek la. Su fekkee ne wóolu nga règle yi, d'accord ngeen ci, bu ngeen demee ci élection day nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Waaye bu fekkee ne nguur gi ak kujje gi d'accorduñu ci règle yi nga xam ne mooy am, il faut que ñu continuer waxtaan ba mu am consensus. Kooku moom Mu gën ci élection. Te it noonu lañ daan doxalee bu yàgg ba léegi, ba nga xam ne daal bu fekkee ne jubóowuñu sax, ki nga xam ne mooy président bi danaan léeg-léeg: "Yéen ku jégi, lan ngeen bugg?" Mu def ko rek pour nga xam ne, parce que ñoom ñoo amee doole ji, pour lépp leer. Waaw, donc plus mu leer, plus ñu ànd, plus ñu déggoo, plus ñu am consensus, loolu mooy li nga xam ne mooy indi loo xam ne mooy jàmm ci ay élection. Donc jàmm nag ci élection lu baax la, parce que élection yoo xam ne amul jàmm, élection yoo xam ne amul tension, élection yoo xam ne d'accord ñu ci résultat yi, souvent dafay andi ay tension, dafay andi ay musiba sax, dina indi sax ba ay xare. Gis nañ ko Côte d'Ivoire, mu ne xare yu metti. Donc lii nga xam ne mooy commencement bi, mooy règle du jeu yi, il faut que ñu d'accord ci lu am solo.
Mais yaa ngi sànq, yaa ngi naan ñoom ñoo yore doole ji, mais texte bi fa mu jëm assemblée, gis nañ ni législature bi ba ñu ñëwee ba léegi ñu ngi ci xëccoo mbiloog mbaaloo ci ni opposition bi jàpp ni dañ leen jaay doole, rawatina PDS. Donc day indiwaat beneen coow, ndax fa mbir mi jëm sax jubboo amu fa encore, ndax jàpp nañ ni xëy na règle yi nam fa war a doxee foofu tam am na règle yu ñu fa faussé quand même.
Gis nga, jubóo bu amee, ki nga xam ne moom moo amee majorité bi moo naan suma majorité bi, lii nga xam ne mooy intérêt Sénégal mooy juboo am ci règle yi nga xam ne mooy règle élection yi, ñu dem ci élection yi moo gën. Président yi fi newoon yëpp noonu lañ def, te gëwuma ni kii ne fii tamit du ko def. Donc nañu taag rafet njort et am yaakaar te di digle ñoom tamit ñu seet nañuy def ba nga xam ne na mu gën a rafete ak nañuy def ba nga xam ni kóolute am na, kóolute ñëpp am na vraiment, ñu demee ko ci élection yi ak ay règles yu bees, ñëpp comprendre ko, muy Assemblée nationale, muy ñi nga xam ne aussi mooy ñi nekk au pouvoir ak ñi nga xam ne ñoo nekk dans l'opposition, parce que démb ci opposition lañ nekkoon. Donc lii élection moom, nañ fexe ba nga xam ne rek na consensus am ci règle du jeu yi. Kooku moom mooy li nga xam ne moom sax le CEDEAO digle, moom la ñëpp di digle. Donc yaakaar na, am na yaakaar ne dañ ko topp. Donc nañ fexe ba nga xam ne contentieux yi am nañ ko régler, waxtaan am, juboo am, déggoo am ci lépp loo xam ne moo nekk ci règle yi nga xam ne moom la ñuy tabax pour code électoral bi loolu.
Leneen loo xamante ni, monsieur Tine, bari du ma ni juboo am na ca, waaye bari na ku ca ne gis-gis yo ca mu soxal wàllu double nationalité ak coow li ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a samp seen nënd jëm ci wàllu kon xëccoo présidence bi. Dégg nga te itam yenn débat yi, yenn proposition yi, koo xamante ni daal am nga ñaari nationalité, nga wocc benn bi 5 at laata élection yi pour mën a bokk ci lu jëm ci présidentielle yi. Ñenn ñi jàpp nañu ni loolu yëpp ay pexe la xëy na pour éliminer ñenn ñi. Tey bu ñuy nee mbiru double nationalité fii, noo koy gisee par rapport ak jaar-jaaru Sénégal?
Double nationalité yàgg na fi de.
Ah, moo tax may laaj par rapport ak jaar-jaaru Sénégal.
Moo tax ma ne double nationalité yàgg na fi, nañ seet ndegam yàq na wala defar na. Waaw, bari na trop. Te aussi ni àdduna bi tëddee léegi ak problème mu mondialisation ak problème mu circulation ci biir àdduna bi, maanaam daf mun na nekk instrument boo xam ne rek daf lay yombal yow bu fekkee ne da nga bëgg tukki wala da nga bëgg dem feneen nga def ko. Du càgget ne mun nga am double nationalité nekk caay-caay, comme mun nga am nationalité boo xam ne Sénégal rek la nekk caay-caay. Daakaar naa laal nañu ko def si jikko yi, ñu rafet njort ci waxtaan wi ba nga xam ne ni mu gën a rafete rek nañ ko def. Bu fekkee ne nag dëgg-dëgg am na ñi nga xam ne dañu am seen double nationalité te ñu ne ñoo xam ni aussi am na ñu bëri ñu ne seen ginnaaw, su fekkee ne aussi da nga koo am noo ko doxale, di nga indi ay coow.
Mais tey ji coow li mooy xëy na ñenn ñi ngi ci tudd Karim Wade bu ñu ne double nationalité, ñii di ci tudd Abdoul Mbaye bi nga xamante ni taxawal na ak tam bëgg am fu mu jëm ci wàllu ñaari nationalité yi. Mais est-ce que yow yaakaar nga ni lu war a mën a éliminer adversaire yi la moo tax ñu teg ko fi, wala yoon la ñu indi débat bi, rawatina ci période bi bu ñuy wax 2019, parce que on est plus loin de 2019 quand même?
Politique moo tëddee noonu.
Pexe boo am rek teg pour sa adversaire bañ jàll.
C'est-à-dire que li nga xam ne sax seetlu nañ ko ci li nga xam ne moo xew temps yi, boo jëlee kii di Guinée Conakry, nga jël Niger, nga jël Gabon, ma ne Gabon sax, nga jël Congo, looy li ñu seetlu mooy da ngay fexe ba nga xam ne deuxième tour du am. Loolu lañ tuddee un coup KO.
Généralement nag bari na ay pexe, xam nga politique dafa bari pexe. Gis nañu Niger sax, ki nga xam ne moo nekk au deuxième tour nekk kaso, mënul def sax campagne. Donc yooyu yëpp dafa nekk ay delti ginnaaw ci ay mbiru élection ci biir Afrique, dafa nekk delti ginnaaw ci mbiru démocratie ci biir Afrique, te dafa nekk ay tendance lourde yoo xam ne bëgg dëgg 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 mun na andi ay jafe-jafe. Donc bu ñu dugg ci ay tendance yoo xam ne képp koo xam ne kii yaakaar nga ne mën na indi jafe-jafe rek, nga ne dama koy éliminer. Élection, plus ñu am kóolute, moins mu am calcul, et puis mieux ñu nga xam ne dëgg-dëgg am nañu nit ci ginnaaw ñu dem ci moo gën koo xam ne gañe nga, ñëpp bokk d'accord ni gañe nga, dara dàqu ko.
Mais yow donc jaru ko tey jii Abdoul Mbaye taxaw, même bu fekkoon Karim ak ses problèmes judiciaires xëy na war na mën taxaw ak ñeneen, donc indi fii débat nationalité soxlawul.
Débat nationalité, gis nañ ni mu def sax Côte d'Ivoire. Même bu ñu ko nekk di ko wax en France, ñu ngi nekk di ko kii di ko waxaat. Donc yaakaar naa débat nationalité daal ak débat xeet ak débat yeneen, bu ñu ko mënee moytu moo gën, parce que sénégalais yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu fekkee ne juddoo nañ feneen wala am nañu ay kayit yoo xam ne dañ leen di permettre. Tey booy seet sénégalais yu bëri yoo xam ne ñu ngi nekk ay migrants, seen xaalis yëpp fii la ñëm ñëw, mais ñu ngi am seen double nationalité. Ëllëg si biir ak li nga xam ne def nañ ko biir Sénégal fii yëpp, dimbale ñin ñi, migrants yi, li ñu indi sax moo ëpp li nga xam ne aide au développement moo indi. Est-ce que yow, au nom de ça, mun nga ko ne doo am? Man yàgg naa France, ah, munoon naa am double nationalité, mais sama choix la. Man ne du ma wut double nationalité, mais du ma sànni xeer koo xam ni kii am na double nationalité.
Am nañ ko am parce que seen soxna yi ñu takk dañ ko am donc.
Am na ñoo xam ne fii Sénégal ñu bëri dañuy dem wasini États-Unis, bari na fi de. Te ñi koy am tamit, ñi dem di jël seen jabar yi di yóbbu États-Unis, mooy ñi am doole, tout simplement pour seen doom yi juddu am passeport américain, mun a jàng, profiter ci système bi. Loolu tam mënuñu yeewu suba rek ñu ne yeewu suba ni dañu koy bañ. Nit ñi aussi dañu war a respecter seen liberté ci loolu. Léegi nag am na ay peut-être ay précautions yoo xam ni peut-être mun nañ ko jël, mais jël double nationalité daal pour ni ah ñii dama leen di génne, beddi leen te du ñu mën a bokk ci rawante bi, kooku moom baaxul. Kooku ak lu ñu mënti def, bu fekkee ne xalaat boobu am na, na nekk xalaat boo xam ne dañ koy génne, parce que ëllëg si biir ay problème rek lay andi.
Donc c'est un débat inutile, comme ni ko président waxee woon ci mbiri bee mbiri 74
Ci sama gis-gis daal, dëgg-dëgg, c'est pas un débat boo xam ne dafay avancer loo démocratie sénégalaise. Gisuma ci ban fànn la koy avancer loo sax.
Beneen actualité, le ministre de la Justice ngoon mu fas yéene moom it dellu si waat ci actualité bi, tontu ayu bés bee déggoon nañ ko, beneen sortie encore, génn yooyu, parce que génnoon na ci mbiri Nafi Ngom, indi ci ay leeral ci yeneen fànn yi. Tey jii muy ñëwaat, magistrat yi ñu ngi waxaat lu jëm ci wàllu indépendance de la justice, tontonte yooyu yëpp, alors que le problème demeure. Tey boo ciy jàngat, loo ci xalaat quand même par rapport ak ni ñuy doxalee ñoom?
Contrairement ak lu bari ñu bari lu ñuy xalaat, débat wu Nafi Ngom bi ak Sonko débat bu baax la.
Non, débat utile la.
Débat bu utile la ngi nii. Maanaam tey ñu ngi teg ci taabal ji li nga xam ne mooy alalu sénégalais yi, li nga xam ne mooy seen impôt, et muy ñu mu yàgg ñoo xam ne dañuy jël confondre seen poche ak poche li nga xam ne ni mooy alal bi nga xam ne moom la ñëpp bokk. Waaw, alal bi ñëpp bokk, bu fekkee ne yow da nga koy jël di ko jëriñoo te dara du la ci fekk, ah, ngay wuruj, dara du la ci fekk, mais conséquences yi muy am nañ ko seet, mooy xale yi ne ci mbedd mi, muy nekk hôpitaux yi, mooy ñi ne di chômer. Donc conséquences yi muy am, c'est catastrophique.
Mais est-ce que état gisee na ko noonu par rapport aux mesures yi ñu jël teg ko ci kaw Sonko? Parce que.
Man nee naa état gisee na ko noonu. Xam nga, président de la République dafa génne benn concept boo xam ne concept bu rëy la, maanaam moo dugal boppam. Ñi ni dañ naan bonne gouvernance ak mal gouvernance. Boo ko xoolee sax, ay valeurs lañ ci dugal ca derrière sax. Booy seet, ay valeurs religieuses la. C'est comme axe du mal ak axe du bien. Ñu ngi ci biir éthique, nekkuñu sax ci dans le juridique. Moom mu ñëw ni gouvernance vertueuse, maanaam mu jël baar bi teg ko ca kaw a kaw, créer OFNAC, wax li muy wax, jël ay ñoo xam ne ñi dañ leen wóolu, maanaam am nañu légitimité ci liggéey bi nga xam ne mooy moom la ñuy liggéey, mooy kaaw Nafi Ngom Keïta. Mooy un peu aussi Kaawu Sonko. Donc bu ñu demee ba génne leen ñun ñi coow boobu nag, da ngay taxaw. Bu fekkee ne da ngay gouverner, da ngay taxaw ci coow loolu, parce que coow loolu du coow boo xam ne ñàkkul njëriñ, coow lu am njëriñ la.
Mais taxaw na ci parce que jël na ay mesures, Sonko suspension.
Non, c'est-à-dire que du répression moo koy régler, parce que répression dafa gën a yokk coow li.
Est-ce que mesures yoo doon xaar la wala?
Non, xaaruma man personnellement, xaaruma mesure yooyu. Mesure yu may xaar mooy nan la ñuy dooleel ku mel ni Nafi Ngom Keïta pour que alalu réew mi ñu koy sàmm bu baax, ñu koy def mu utile. Te du man rek, sénégalais yu bari moom la ñuy xool. Maanaam am na domaine boo xam ne dëgg-dëgg mën nañ ne li ñuy wax ay obligation, naka lañ koy wax, de réserve, ak li ñuy wax problème mu loyauté, kooku sax mën nañu interroger concept bi encore. Amul mooy alalu réew mi. Alalu réew mi, bu fekkee ne yaa nga fa nga gis koo xam ne ma ngi koy jalgati, nga wax ko, kooku da ngay dimbale koo xam ne day def gouvernance vertueuse ci sama gis-gis. Bu fekkee fa mu ne ca liggéeyam la ko gën a mën a def ci suñu gis-gis. Ñu nit
Kon ci tënk rek pour mu leer, yow noo gisee président doxalee waaye?
pour mu leer Fi mu ne nii, président war na toogaat xalaat ba nga xam ne képp koo xam ne jël nga alalu réew mi, parce que loolu la Sénégalais yi bëgg, yoon dal sa kaw. Waaye nga jël alalu réew mi, yoon mënul dal sa kaw, te ñi nga xam ne ñoom dañu xarañ te di ko def, te ñin ñi gëm leen, yaakaar leen, nga teggi leen, mu ne lu mel ni yaakaar bu tas, parce que loolu am mooy indi coow lu bëri lii.
ñoo koy
Parce que coow bu amee, c'est pas inutile. Coow bu amee rek am na foofu sens ci ñun.
Beneen coow, très rapidement, monsieur Tine, indépendance justice.
Xam nga.
Yoon ba tey moomul
problème mu leeralal sa alal bu ñëwee ci ñi nga xam ne ñoom ci justice ñoo gën a ne ca kaw.
Magistrat yi.
Waaw, bu fekkee ne am na polémique rek, day am gêne. Kooku dafa war a nekk au-dessus de tout soupçon. Du problème mu loi sax moo koy lié, leneen na koy lié. Donc justice bi nañu fexe ba nga xam ne ñoom tamit, te nguur gi fexe ba nga xam ne dañuy ne au-dessus de tout soupçon, kenn du leen joxoñ, parce que aussi am nañu ay magistrats yu xarañ.
Mais yi ngay wax ni, monsieur Tine, ay wax la rek, kenn du leen joxoñ ak yooyu, mais bañ leen daree joxoñ ak léegi, lu bari changé wul. Bu demee ba magistrat yi di ci wax, di ci waxaat, quand même ça veut dire qu'il y a problème.
Déggoo li ma la wax, nee naa la débat bu am solo ngi nii, dañ ko war a continuer ba pare ñu tirer leçon yi. Loolu la débat su amee, su fekkee ni tirer woo leçon yi, su fekkee da ngay def la politique de l'autruche, nga jékki si dañ ko gas suul, wala ngay weddi, wala ngay def mauvaise foi. Politique nag ak mauvaise foi ñoo ànd. Waaw, kon nag foog nga xamee ko noonu, ñu défendre seen bopp, mais mbir mi nañ ko régler. Maanaam dara réglé wul pour le moment. Boo gisee polémique bu mel nii am ci li nga xam ne dañu war a sàmm ak sellal alal bi nga xam ne mooy alalu réew mi. Kon nag débat bi débat bu baax la, na ko ñun ñu continuer ba nga xam ne dañuy am solution boo xam ne moom laa tuddee le chaînon manquant. Le chaînon manquant, c'est le chaînon judiciaire. Chaînon judiciaire bi, c'est un chaînon faible, il faut le reconnaître, te magistrat yi war nañ cee xalaat, trouver ci une solution, parce que loolu la Sénégalais yi bëgg.
Gërëm la bu baax. Alioune Tine la ñu doon dalal, mooy directeur régional Amnesty kon international. Ñu lay gërëm, monsieur Tine, ci leeral yi nga indi. Du ñàkk xëy na yeneen waxtaan yu gën a xóot ñu dikkaat ci, ndax am na solo.
Jërëjëf.
Jël ko, mi ngi ci ligne bi. Déthié Fall, li ñu doon wax ci ndorteelu xibaar yi, projet de loi ba dem ci Assemblée nationale ak ñàkk consensus, mi ngi bokk kon ci réew mi di toppatoo it lu jëm ci wàllu élection yi, di fa représenté ku jege ca na mu war a doxee. Déthié, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Niñ ko waxee, charte bi dana dem ngoon ci Assemblée nationale. Yéen, lan ngeen di naqarlu ci boobu procédure?
Liñ ci naqarlu mooy ni que le président de la République Macky Sall defee. Je pense que lépp lu jëm ci élection, depuis 1992 ba léegi, kujje politique bi dañ ci mos a waxtaan ba d'accord ci minimum bi nga xam ni moo war a tax suñu démocratie mën a consolider wu, moo war a tax élection heure bu amee ñëpp d'accord ci, et à l'issue kenn bañ am benn xarma yàlla ci loolu. Mais ñoo ngi woon ci waxtaan bi ci revue partielle bi nga xam ni moom lañu wax ci refonte partielle bi. Lépp lu jëm ci confirmation, dañ ko wax ni d'accord duñ ci, parce que mënuñu xam lan moo war a mën a tax yow boo bëggee doon électeur, nga xam ni tey bu fekkee ni majeur nga, am say droit civil, da nga ko war a doon, ñu naan la ñëwal nga taxaw ci kanamu commission bi nga wax est-ce que bëgg nga waaw wala déet des ci fichier électoral bi. Loolu dafa jaaduwul, loolu recul démocratique la. Te li ci gën a doy waar, ñu wax ni Bu fekkee opération boobu jeex na, ñëpp ñi nga xam ni ñëwuñu wax ni dañoo bëgg des ci fichier bi, dañ leen di radier ci fichier bi, maanaam dañ leen di génne d'office ci fichier bi. Mais loolu erreur la. Sénégal weesu na fi nga xamee ni président de la République dafay bëgg calibrer benn fichier bi nga xam ni à l'issue leer na ni que bu ko utiliser dina ci mën a def lu ko neex. Loolu dañu ni du leneen lu dul préparer benn fraude massive, alors que une élection, c'est une chose extrêmement sérieuse. Kenn waru ko aborder dans le sens d'un confort politique d'un camp. Dañ ko war aborder dans le sens consolider démocratie. Loolu la ñu tey jii erreur la, te il faut Sénégalais yëpp xam ni le président Macky Sall, lii nga xam ni bëgg na ko def ci fichier électoral bi, kujje bi d'accord ci, et képp ki nga xam ni démocratie ñor na la, mënoo ci d'accord.
Donc Déthié, ci kanam tuuti ngoon, maanaam qu'est-ce qui risque de se passer à l'Assemblée? Lan moo fa war a mën a xew ak situation bi ngay dénoncer nii?
Tey commission technique la. Il est clair que député yi daan fa dem, daanu fa wax li nu xalaat, daan fa wax également li nga xam ni ñun jot nañ leen ko wax, ñun ñu participer, représenter opposition bi ci commission de revue du code électoral boobu. Te liñ ci wax mooy li ma la wax léegi: lépp lu jëm ci confirmation électeurs yi, d'accord ñu ci; lépp lu jëm ci radiation électeurs yi, d'accord ñu ci. Et li nga xam ni bëgg nañ ko ci dolli mooy kenn amul droit restreindre liberté wu citoyen bi nga xam ni majeur nga te yaa ngi disposer de tes droits civils, ñu naan la tey jii nii pour nga nekk électeur dañ ciy teg ay conditionnalité. Loolu di laan wax ni mënul nekk, recul bu metti la ci suñu démocratie. Donc moom laa wax keroog ni avec procédure bi, le président Macky Sall vient d'acter la rupture de consensus bi nga xam ni moo fi prévaloir depuis 1992 ci suñu biir réew.
Gërëm la bu baax, Déthié Fall bu réew mi. Kon ci leeral yooyu mu doon indi ci la leen naqari ca li nga xamante ni daal moom moo xew ci yoonu élection moomu ñu tegu. Dégg ngeen ko. Weneen wàllu it dinañ indi seen version, ñoom waa nguur gi, ci boobee dossier la ñu cay tontu ci condition yooyu pour mën a wote ñu jàpp ni dañu koy wàññi. Nañu ci jël xalaatu maître Ousmane Seye ca kanam tuuti, moom it mu wax ñu naka la ñu gisee coow li te élection yi sax yegg seegul, ñàkk jubbo bi. Kon mu mel ni mi ngi ci ligne bi ngir joxe ci xalaatam. Yegg seegul, dinañu ci dellusiwaat. Kon wéyandi ci xibaar yi ak daggum bant fële ca bët saalumuk réew mi, ña nga cay jiiñ complicité yenn ci autorité administrative yi, ay tey militaire ak kii paramilitaire. Kii xamle lu ni mel nag moom daal moom moo jàpp ni faaw nag nguur gi jël ci ay mesures. Moom président conseil départemental bu Bignona, mënuñu ko seetaane ni ndax àll baa ngi jeex. Mamina Camara ci micro Boubacar Diassi.
Ñi ñu xamante ne ñoo nekk di yàq tey garab yi, ñu bëri naam ñu ngi wax ay étranger, mais d'abord il faut nga ñu dénoncer la complicité bi am fii localement, mooy les élus, les fonctionnaires, les populations ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey ñu ngi dund si ki loolu. Naam jafe-jafe am na, wante tey bu ñu amoon ay projets yoo xamante ne mun nañu waxtaan ak xale yi góor yi, xale yu jigéen yi ak ñeneen ñi ak exploitants yi, parce que aussi kenn waxul aussi kenn du dagg, parce que tey sol nañu garab, mais bu ñu ko organiser, waxtaan am, ñu xam lii la ñu war a dagg, lii la ñu warul dagg, lii la ñu war a jëmbët, ñu xaar ba mu mag, ñu war ko jëfandikoo, loolu dina baax. Donc c'est pourquoi ñuy ñaax population bi yëpp, imam yi, chef de village yi, élus yi, fonctionnaires yi, ñëpp nañu waxtaan pour que halte vraiment exploitation boo xam ne moom la ñuy def si.
Bis bi ñu jagleel garab nag daal nañ koy màggal ca Sédhiou, rawatina ca Karantaba, département bu Goudomp. Foofee it jàpp nañu ni faaw ñu gën cee jàpp ngir daggum garab yooyu wàññiku. Ki xamante ne nag mooy adjoint au gouverneur, moom diggée na ni lu jëm ci surveillance bi danañu ko gën a yokk ba maytu xeetu trafic boobu. Ngone Cissé lay wuyoo, ci micro Bakary Konté la waxee.
Actuellement dañuy gis à travers le monde et particulièrement à Sédhiou, dañu gis que ni argument yaa ngi fi justifier célébration. Dañuy toujours profiter ci bés bi pour ñaax ñëpp ñi nga xamante ne dañoo war a xeex contre fléau yi forêt bi di daj, maanaam déforestation, exploitation irrationnelle des ressources naturelles. Ñu ñaax leen pour ñu def ay actions yoo xamante ne vraiment dina jàppale forêt bi pour mu régénérer wu. Donc tey tamit dañuy gërëm autorité administrative, autorité locale ak les forces de défense et de sécurité yi nga xamante ne ñu ngi yëngatu ci terrain bi pour aider vraiment ñuy reculer lu mel ni que trafic illicite de bois.
Waaye nag du tax qu'on dorme sur les lauriers, comme on dit. Dañuy continuer action yi pour que ci ay at yu néew vraiment mu nekk loo xam ne dañ koy fàttaliku. Dañuy def lépp lu nekk suñuy pexe pour que vraiment Casamance li taxoon ñu naan Casamance mu des fi ba tey muy ses forêts.
Médina Yoro Foulah itam nañu njàqare ca boobee phénomène, ndax pillage bu mag ca àll ba la ñu fa nimmiku. Colonel Ale Seck ni nag fokk ñu gën a taxaw ci wàllu prévention ngir moytu xeetu jëf yooyu. Abdoulaye Diallo moo taataan ay kàddoom.
Thème bi ren bi nag mooy ñu fexe koom-koomu garab mën a suqal poosu baykat, mën a yokk emploi ba ku nekk fa nga nekk nga mën a jëfandikoo ci garab gi ci àll bi te du yàqu. Ñu pare yokk ci benn slogan muy wëy: nañ fexe xeex li yàq suñu àll bi pour ñu aar suñu bopp. Le maire de Bignona wax na ko sànq ci bi muy wax, nee na am na ñoo xam ne mënutoon dem Màkka, tey ñu ngi dem Màkka te àll bi moo tax. Kon donc ñoom yaakaar naa yeewu nañ, xam nañ li fi nekk ah musiba la ci am réew, baaxul. Kon donc loolu moo tax bés bii am gëdd ba ku nekk fa nga nekk da ngaa war jox garab gëddaam pour que àll bi ñëwaat, parce que li xew ci frontière bi bu dakkul garab yi jeex. Ñett nag bu ñu àndee ñaani dem nañ xam ne lu yóbbu ñaani bu ñëwee duñ fi bàyyi ñu ñetteel bi. Kon donc war nañu mën a waat fagaruwaat, nekkaat benn, jógandoor dóorandoor ba àll bi li fi nekkoon dellu dellu ñëwaat. Ñu ngi jëmbat, ñu ngi aar, mais yàq-yàq bi dafa gën a bëri ba loolu yaakaar naa sax di xaw a nul.
Jeux olympiques yi fële ca Rio, judokat bi di Hortense Diédhiou tey jii lay tàmbali kon ay jonganteem. Kon néerlandaise bi di Verhagen moom lay dajel. 2004 nag la ñu jàpp ni ca la gëj a weesu premier tour. Moom Hortense Diédhiou ñu koy ñaanal mu jëlee ndam ca boobee jongante. Gaynde it jigéen yi dinañ amal seen ñaareelu match ngoon, seen digg ak Chine lay doon, gannaaw bi ñu daanoo ci kanamu États-Unis 121 ci 56. Ki leen di entraîné moom jàpp na ni daal ci wàllu woowu moom Moustapha Gueye, défaite bi bu ñu ko jàngatee ni war dana leen gën a may ñoom ñi di gaynde yi ñu xool nu ñuy taxawee ci seen yeneen match ñuy dëgmal, ndax ci seen jongante ak États-Unis ndem daan nañu leen score bu mag, mësuñoo dugal it 56 poñ. Ba tax na daal danañ xool it nu ñuy def ba jongante yi nekk ci seen kanam ñu jëlee ci ndam. Louga Basket Club moom ci jonganteem diggante ak AS Douane teg na loxo ci final Coupe du Sénégal. Njàmbur njàmbur yi ñoom ñoo mujj a gagné 60 58, mu nekkoon match bu miti. Cheikh Tidiane Thiaw di ci dellu si.
Mbégte bu rëy ginnaaw coup de buzzer bu mujj bi Louga Basket Club def jaloore fukk ñu bari xaarul woon.
Xaaruñu ko woon, lu bari ñu bari xaaruñu ko woon, mais man xamoon naa li ma am, xamoon naa aussi bi ma amee renfort mën naa si à ce niveau. Bu ñu xoolee Mohamed Diop, Keita Sow qui nous vient de l'UGB, Mohamed ak boy bi jógee Bopp, Jules Fall, ils ont apporté donc leur plus. Mais tey li ma doon daj entraînement ak parcours bi ñu def playoff, moi je savais que Louga amoon na wàllam ci championnat bi, amoon na wàllam ci coupe Sénégal, et les gosses donc l'ont fait aujourd'hui. Dañ doon daw derrière 8 points, mais j'ai repoussé donc la troupe, je les ai xëj naa seen nopp, xuloo naa ak ñoom dans les vestiaires et aussi am naa lu may sur le plan stratégique et ça a réussi donc.
Exploit bi ci ñi ko waral bokk na ci Mohamed Diop mi jóge Pérou ngir jàpp ci équipe bi, mu kontaan lool.
Di am mbégte bu rëy, di sant groupe bi, staff bi, di sant région de Louga, président yi, ñi nga xam ne ñëpp amoon nañ confiance ci man ba woo ma téléphone, ma jógee à l'extérieur ñëw pour jàppale équipe bi. Fierté bu mag la. Liggéey du fen. Dañu baabee, dama gis booy ni ñuy sonne entraînement ak naaju Louga mi ni mu tàngee, ñuy ñëw 3h30 di baabe, di entraîner, di joxe lu ñu am ak lu ñu amul. Lii du chance, mérite la, dañ koo liggéey.
Louga Basket Club ginnaaw jaloore bi ci seen diggante ak AS Douanes, ñuy yaakaar tertu bu rëy comme ni ñu koy defalee bépp champion.
Yaakaar gu tas nag ci AS Douane, ndax ñoom it seen tuuñu woon daanu ci kanamu Louga Basket Club. Taxawul Mamadou Gueye kon ma ngay rafetlu ñi nga xamante ni noonu la joueur am yi doxalee ci kon terrain bi, ndem ñàkk nañu match bi. Li moo di ay kàddoom.
Ñoo nekkoon équipe bu gën a régulière ci championnat bi. Joué ay match yu bëri, match yu Douane joué benn équipe joué wu ko. Ñu daal di jógee foofu, daal di ñëw ñu Taseex ñoom si première finale bi, ñu mëne leen, ñu arrêté match bi. Loolu rek dafay indi déconcentration, ñu couper rythme bi, que ce soit nous, que ce soit Louga Basket Club. Maintenant sport moom moo demee noonu. Sañu ma ñëw ba fii daal di ne sama joueur yi dañu ñàkk concentration wala dañu ñàkk motivation. Joxe nañ lépp lu ñu mën depuis début saison bi, mais tey jii Louga moo ñu mën daal ñu gagné, wala moo ñu ëpp chance daal ñu gagné, parce que su fekkoon ne 20 points la, ma ne tey jii Louga moo ñu mën, mais 2 points la, Louga mënoon nañu gagné comme mun ñu mënoon nañu fa gagné.
Nekkoon diggante Louga Basket Club ak AS Douane, finale Coupe du Sénégal la dal ci yéenekaay yi la ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Magistrat yi réew mi nee nañu atada. L'Observateur nañu fippu teg ci les magistrats se révoltent ne ci sa assemblée générale bañ doon def bari nay dogal yu ñu fa jël ak taxawaay yu yeesu ñu na am léegi ci réew mi. Kuréel gi doon jaboote mujj Union des magistrats du Sénégal nee nañu coow li fi woon seen diggante ak maître Mame Adama Gueye duñu ko bàyyi mu sedde noonu. Ñoom magistrat yi dañu koy ñàkkanteeg maître Mame Adama Gueye. Leneen lu ñu bëggit ba wax ko ca assemblée générale ba moo di nguur gi génne loxom ba mu set wecc ci dox ak doxalin ak doxinu justice. Maguette Diop, président Union des magistrats du Sénégal, ay kàddum ci biir journal bi mu fay leeral ne cong yeeg sos yeeg wax ju ñaaw yi ñuy def ci justice Sénégal léegi loolee dootuñu ko mayete. Wax nañ di jëmale ci anam yi magistrat yi di liggéey, mu di condition de travail. Ñi ne woon ay magistrat ba retraité, kuréel gi di Union des magistrats du Sénégal sàkku nañu ca ndaje ma ñu xool seenu nekkin. Ministre bi leen jaboote di maître Sidiki Kaba, ministre de la Justice, garde des Sceaux, L'Observateur nañu ma nga woon ca ndaje magistrat yi foofee. Fa la xam ne sax ay projet ak i réalisation yoo xam ne nguurug Sénégal def na ko jëmee ci justice bi ci réew mi. Ci xët mu njëkk Le Soleil, kàddu maître Sidiki Kaba nee na fa am nañu justice bu jaar yoon. Fa la xam leet 2 milliards yu nguur gi génne ak 3 hectares ngir ñu tabax ca Diamniadio école bu ñuy tàggatee ay magistrat. Maguette Diop, président Union des magistrats du Sénégal, ne ñu ci xët mu njëkk journal bi ñun magistrat yi kenn duñu teg pression ba ñuy yox yoxi. Le Témoin nañu magistrat yi réew mi dëkk nañu nguur gi, les magistrats défient le pouvoir. Njiital Union des magistrats du Sénégal di Maguette Diop nañu ci journal bi ñun duñu nangu ñu ñuy teg pression wala ñu ñu xoqatal wala kenn di dugal loxoom ci suñu liggéey. Kii di maître Sidiki Kaba, ministre de la Justice, Le Témoin nañu ma nga teewoon ci assemblée générale bu magistrat yooyee, fa la yëkkatee ay kàddu yu mu doon baabee magistrat yi réew mi. Populaire nañu wàllu indépendance de la justice bokk na ci li ci gën a fës. Justice bi ci réew mi, enquête dina kay xëy na injustice ba ca am. Ubbi leen journal bi. Li xew ci kaso yu ci réew mi mu di jàpp nit dugal ko ci kaso bi mu war faa toog di xaarub àttem ba nar faa maxee ci loolu la enquête dina kay xëyëb gëstu. Journal bi nañu it leneen a ngi loo xam ne lu jar a bàyyi xel la, mu di kaso yu ci réew mi ña fa nekk seenub lim jéggi na dayoo. 36 028 doomu aadama ñoo fa nekk. Ci ñooñee 17 315 ya ñi ngi fare ci kaso yi ci Ndakaaru. Ki ñu jële bu yàggul ca boppu kaso bu Rëbës di Mamadou Lamine Diop, L'Observateur nee nañu ma nga ñu yóbbu woon ca kanamu conseil de discipline keroog àllarba. Li ko yor nag, journal bi nañu moo di ñu raje ko. Li indi lii li lépp, L'Observateur xëy ñu ko fàttali, moo di jamono ju ñu génne Karim Wade ci kaso bi, moom Mamadou Lamine Diop jiite woon ca yooyu la jamono kaso bu Rëbës dafa am lu mu bindoon ca Facebook am. Loole la ñu koy toppee ba léegi. Bàyyi Karim Wade di Abdoulaye Wade mook Abdou Diouf ak Macky Sall, ñoom ñett ñëpp ci xët mu njëkk Le Quotidien. Coowal double nationalité di amee ñaari kayit juddu moom la journal bi xëy di waxtaane ak kàddu yu mu nangoo ci président Macky Sall. Yéenekaay bi dañu keroog alxames ba muy dajee ki kilifa yu Benno Bokk Yaakaar ca la waxee xalaatam ci coowal double nationalité gi. Macky Sall nañu Abdoulaye Wade jamono ji muy jiite Sénégal jiite na ko ba ni mu wàcce citoyen français la, bokkut ak nag Abdou Diouf ne Abdou Diouf yónnee woon na ma carte de séjour ba mu amoon ca France te loolee fekku ci Abdoulaye Wade. La Tribune nañu attention, sagara ngay xeeñ ci réew mi. Coowal double nationalité gi, jëfu yokku njuur di nébuleuse gi am ci wàllu pétrole gi ak def ca dara ju leen ci fekk ji ñenn ñi nekkee, journal bi nañu lii mooy li nar a yëkkati ay dënn. Walf Fadjri nañu ay mbir ngi yoo xam ne ñoo gàkkal deru Macky Sall ko nguuram, lu ci mel ne mbirum Madinatul Salaam, rapport bu OFNAC bi ñu déggatul dara, mbirum Big Togo, protocole de Rebeuss, protocole d'Odowa gi ñu bàyyee Karim Wade, mbirum Lamine Diack, dialogue national bi ak mbirum traque yi bien mal acquis mu di topp gi ñu doon topp teranga ji lewul ak fi yëf yi teere. Vacances citoyens yi ma nga teere keroog ca diwaanu Kaolack mu di ca Saloum. L'Observateur nañu ay jeunes mu di ay ndaw yu fare ak Mariama Sarr ñoo bëggoon a saboter visite ba Mame Mbaye Niang, ministre de la Jeunesse, doon def ci diwaanu Saloum. Ci buntu CDEPS ba la ñu taxaw ñoog seeni sagar yu xonq, fekk ministre Mame Mbaye Niang waroon a dem ca CDEPS ba ngir daloo fa antenne régionale bu ANPEJ. Ndaw ñi ne li leen metti ba tax ñu doxalee noone moo di ñoom ay ndaw yi APR lañu, ndaw yi parti bi lañu, te ministre Mame Mbaye Niang ba mu fay ñëw ngir vacances citoyens yi kenn boolewu leen ci teextu bi. Ministre Mame Mbaye Niang di leeral ci biir L'Observateur nee na li ndaw ñu bëgg du ko def. Mbiri vacances citoyennes yi du ci jiital mbiri politique, vacances citoyennes yi ngir ndaw yi réew mi yépp la. Ci xët mu njëkk La Tribune, ministre de la Jeunesse di Mame Mbaye Niang dellu fa di leeral yëf yi, mu di vacances citoyennes yi mission républicaine la, du mission politique, demul ca Saalum ngir di politique. Nañu bëre ji ak sunu lamb sëll bu ndaw di Ama Baldé, doomi Faalaay Balde ji, moom la journal bi xëy di waxtaanal. Ama Baldé ne waa sunu lamb Modou Lo mënumaa jaaxal ndax ëppalewu ma dara.
Ngërëm leen yéen ñaandoon ak ñun kon ci xibaar yi digg bëccëg yi benn waxtu ba léegi. Rédaction bi nag mi ngi leen di dig daje incha Allah 19h30 20h ci yeneen xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Bëccëgub jàmm ci ngeen jëf.